Kenn ci njabootam mu binduloo ko Sëñ Abdu Lahat Sëñ Sohaybu bi. Diwaan boobee ca tontu ya aju ba yooyu ak ndénkaan yi Sëñ Tuubaa defoon.
فوق كل سليم يا من يرى خير الإله ربا وخير أفضل الورى محبا نزع من صدرك ربي نورا كن بالمنير طالبا.
Lu yaatu la diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra ak taxawaayu Cheikh Ibra. Taxawaayu Cheikh Ibra Babul Mouridina, pour nga xam ci dara lu wóor, da ngay dellu ci téere sunu borom tabaaraka wa taala, muy alquran. Gis nga, léppam alquran la. Boo xoolee saxaaba yi niñ jàppe woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom ci lu wóor noonu la jàppe woon Serigne Touba. Sunu borom dafa wax ni: yaa ayyuhal lazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi wattaqullah inna allaha samiun alim. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Loolu bu koy wax ci suuratu Hujuraat, day dem ba wax ni: inna lazina yaquluuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika imtahana allahu qulubuhum li taqwa lahum maghfira wa ajrun azim. Bu ko defee foofu nag, foofu dafa mel ni Cheikh Ibra moom moo ko dégg, waaye moo fa teg tànkam la, ndax jëfe na ko moom. Ñun dégg nañ ko, waaye moom jëfe na ko, ñu gis ko. Mooy lan? Bu leen jiitu Yàlla ak yonent bi ci dara, yéen ñi gëm. Donc laa tuqaddimu bayna yaday llaahi wa rasulihi, te na ngeen sax ci taqullah, ndax Yàlla moom samiun alim la. Waaye mu wax ci itam ni la tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, seen baatit bu mu gën a kawe baatu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maanaam bu lekk ak moom di wax ci kaw. Boo toppee ay bi tuuti, dafay wax ni loola dafay waral an taabata amalukum wa antum la tash'urun, la tash'urun. Day yàq seeni jëf, sippiku jëf lay doon, yàq loo ma sa def te doo ko yëg, ci yëkkati sa kaddu mu gën a kawe kaddu alayhi salaatu wasalaam. Te it da ngay xam ni nag alayhi salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa moo ko doon. Waaw, kon nag loola moo dellusiwaat fii. Bu ko defee mu dellu wax ni inna lazina yaquduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika am lazina amtahana allahu qulubuhum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Ñi nga xam dañuy damm seen kaddu ci yonent bi, wàcce ko, suufeel ko, ñooña la Yàlla examen, seet seen xol, vérifier ko ba ragal Yàlla ngi ci biir. Ñooña nag am nañ maxfira, jéggalu Yàlla, te mooy tàbbi àjjana, mooy ajran azim, mooy dugg àjjana yi ëllëg. Te loolu rek moo am solo. Waxoon naa ko ni texe rek am solo, xëy fi yendu ji àjjana wala gont fi fanaan yi àjjana, ñu ñàkk lay téye. Loolu rek mooy li nga am solo. Mu wax ni yow ni ko inna lazina yubayyi'unaka, inna lazina yunaaduunaka min waraa'i hujuraat aksaruhum laa yaqiluun walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Di ko xëy xëy ñooña ñi lay woo ci ginnaaw hujuraat, muy néeg bi wala ci ginnaaw permis sax, la ci ëpp ci ñoom xeluwuñu, amuñu ay xel. Waaye bu fekkoon dañoo amuk dal, muñ, toog ba nga génn ba ubbi fekk si leen fi ñu nekk, moo gën ci ñoom, xayra ni Yàlla. Loolu itam ñu dégg ci ni kon Babul Mouridina dégg na loolu. Ñu nit ñu jànge ci nag, ndax sëriñ bi waaye boobu ba léegi seen kër ba léegi maa ngi fi, daa war a ubbi wala ah moom de nangam nekk naa fi. Yooyu tamit kon dafay am loolu, daf ko day yàq ak taalibe. Soo demee ci way, waxuma sax nit ñu ñuul ñi, ku mel ni Seex Maawul ay nay ni nee na ku wax sëriñam li ma rek layif li abada. Lu tax? Nee na naar bu xonq la. Nee na ku ko wax rek yow ñàkk nga ndimbal ak texe. Falax mooy baat, falax mooy texe. Nee na moom booy wuti keneen waaye dootoo ca jariñu, doo texe it, pare nga foofu.
Lu tax?
Lu tax li ma laaj gi rek boo tax mislata ardi xadaa yi. Sëriñ Tuubaa nee na boo koy def ba ci masail kiram, sëriñ daf ko tere ci Masaalikul Jinaan, ba ci dogalu sunu borom yi dafa tàng waay o sedd bi sonal nañu, tàngoor yeeg mbooye meeg loolu yëpp. Sëriñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ni ci ñàkki teggin la bokk. Donc Cheikh Ibrahima li mu njëkk a jàngale mooy ay teggin ak warma jum jox Sëriñ Tuubaa ak jun ko war a jox, ak it naka lañ mën a jëriñoo ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ci lu wóor loo xam sunu borom moo ko wax. Boo gisee ay bi dafa riis dëkkaat na wax ni ci beneen saar def: yaa ayyuhal lazina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi illaa an yu'zana lakum ilaa ta'aamin ghayra naaziriina inaahu walaakin izaa du'iitum fadxulu wa izaa tu'imtum fantashiru wala mu'tassiniina lil hadiis inna zalikum kaana yu'zi nabi fa yastahyi minkum wallaahu laa yastahyi minal haqq. Gis nga alayhi salaatu wasalaam da yonent bi daf ne Jibril dama nekk Neel ko na wax saxaaba yi ni ko bu ñu leen woo ñam, d'accord nañu ñëw xéewlu, waaye nañ dal di ñibbi. Waaye ñam wi itam na fekk ñam woo xam ni sóor ba wëlbati la wala teggi ba nga xam ne nii laalo ba delloo la bay war a teg chef ñeex, waaye du caagi ni sax ñëw xaar que ñu taal ngay waxtaan ak yonent bi xaxaloo, ndax du morom mu ñuy dend la ko waxtaanaloo. Du morom moo xam ne dañuy toogandoo ak moom ak waxtaan ak moom, ndax mooy ki tax sababu bi kulli nasami. Te loolu Serigne Touba moo ko ci doon. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu wax ko ni ko na wax ni ko saxaaba yi budul taamu xayra naasiri inaa mooy ñor ga. Inaa ci Alxuraan foofu mooy tekki ñor ga. Moom daal sóor nañ ba wëlbati ba noppi ba nga xam ne yàkka ca des ba taaj ndab li, ngeen ñëw dal di xéewlu. Bu ngeen noppee nag, fantaziru, na ngeen dal di wëlbatiku delluwaay, bu fa kenn toog mustaani sina li hadisin, toog di déglu wax yonent bi ko waxtaan ak a xaxaloo. Ah, yow diw, loo xam ci nanga mu maa ngeen teg nekk kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, duy teg gën bu mu amati. Na ngeen dal di xéewlu, dal di dem, bàyyi alayhi salaatu wasalaam moom foofu mu nekk. Léegi loolu bi nga xamee ni Yàlla wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mazalal Quran bikra, loolu di dox, di dox, di dox, di dox ba Seexul Xadim dikk, li nga xam moom la ñu Yàlla booleel. Ah d'accord, am na ñu doon togg nag moom ak waxtaan ak moom nag.
Waaw waaw waaw.
Ak jàng ci moom, ndax daana jàngale sax.
Daana jàngale.
Waaye bi nga xam ne ni maam Cheikh ñëw na, Babul Muridiin itam dafa dal di indiwaat li moom.
La Alxuraan jàngaloon saxaaba yi.
Daf daal di indiwaat. Waaw, daf daal di indi ni moom kenn dootul wax ak moom ci kaw. Moom sax yeggoon na ci bu jëmee ci moom wala mu woo ko, mu wax kenn ci fere yi àndandoo mi ni ko buñ demee lu mu wax, wax ma ko yaaram bay, ndax foofu la tolloon moom. Loolu lu siiw la, lu wér la, que ni ñëpp d'accord nañ ci ni bëggam te bëgg nag ci la ñuy jariñoo, te almar'u ma'a man ahabba. Bëggum bëgg Sëriñ Tuubaa demoon na ba bu sëriñ bi ne bu ko ne jàkk dootul dégg, dootul gis dara. Loolu waxoon nañ ko ba da daan wax yaaram lu mu wax nag ma ko waxaat. Waaye nag ci bi muy door a ñëw ci Sëriñ Tuubaa yu bari xew na ca, daañu ci àgg ci kanam. Waaye ci tegtalu Alxuraan ba noppi, soo demee ci isi bu yaa ayyuhal lazina amanu la tattabi'u xutuwaati shayatin, ci saaru Nuur wi firi leer, te leer daañu ko mën a waxtaanee ci làmp. Bu ko defee foofu suñu borom ma ngay wax foofu ni laa taj'alu du'a rasuli baynakum ka du'a ba'dikum li ba'd. Dégg nga, ba'dan, bu leen wooyee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ngeen di wootentee. Ma nekk fi naan Alioune Badara Ndir, El Hadji Ibra Thioune, nee na loolu bu da ngeen ko warmaal ci ya Muhammad, ya Habiballah, ya Rasulillah, ak dal ak teey ak yar ak teggin, waaye di ko xëyu sax bu mu amati ka du'a ay baynakum, ni ngeen di wootentee. Mamour Ndiir, sëñ Mamour, sëñ Ibra, yooyu Alxuraan moo wàcc tere ko pour war ma jën waral ci alayhi salaatu wasalaam. Te itam wax nañ ni Sëriñ Tuubaa nee na fooy ak saaba yi tegoon Moustapha, ku ma fa teg ma defal la lam leen defaloon. Waaye nag li ma ne ak ceex jógatul sax, wax sàkk ku moo amatul, nit ñi ci seen bopp ñoo tollatul foofu. Waaye Cheikh Ibrahima moom ak ku mënoon a doon, waxuma xam-xam baag, juddu baag, fit baag, jàng gaag, ngor gaag, lislaam gaag, loolu yëpp, waaye fa mu teg Sëriñ Tuubaa, bëgg gëm ko bëggoon, faw mu jariñu ci jariñ loo xam ni ñëpp daañu teg seen bët. Ndax gis nga, sëñ Mamour, bëgg yi moo tolloowul. Bala may ci ñëw ci foofu bëgg yi, gis nga da ngay gis koo xam ne bu ñu yëkkateewu bayit, mu naan satal ak ndox.
Waaw. Waaw.
Mbaa mu dugg ci taal bi. Mbaa mu nangi fawoo.
Wallaahi.
Mbaa mu summeeku ba set. Am na ñoo xam ne bu seen doom jooyee ngay jàng xasaay mu xaddi mbaat ba jës mbaa leneen mbaa seen portable sonné, fàtt nañ li nga doon wax.
Waaw, loolu wér na.
Te teewutu taalibe. Waaye gis nga oto bi ñuy wax 30 tonnes it nag, bokkut ak deux chevaux ak R4 ak moto bu mobile.
Déedéet.
Mën na cee boole bu ci ne 10 yóbbu leen léegi Ndar.
Loolu wér na.
Tolloo yi maraati bi bëgg-bëgg yi moo tolloowut. Gis nga ci jamono yi radiyallahu anhu wa nafa'ana bi Cheikh Saliou, am na ku dikk ci moom, am na ku fa nekkoon kook dama nekk télévision bi Serigne Abdoulaye ne nañ tuub te sàkk sarax, pour wane rek bëggu Cheikh Ibra ci Serigne Touba, bëggu Cheikh Ibra ak topp gum ko topp, ak it teg gum ko teg foo xam ni gisuñu ku fa teg fa mu àgg ci moom. Jamono yooyu Serigne Abdoulaye bi mu ne nañ tuub te sàkk sarax, Serigne Saliou dañu kuy tuub de da ngay tuubaale dara, yóbbu na nee ñu loon million ak lu topp. Am na sax ñu wax ni 40,403 dërëm mat na ko, ndax addiya yuñ ca boole ni ñu ni barkeeloo ko ni addiya yu jóge Thiès. Ñu ni ci Serigne Saliou Touré. Mu bàyyi ba timis ci kuk mu dem ci Serigne Saliou ni ko sàllaw Serigne Abdoulaye noo ngi tuub.
Bi mu dellusee këram, dafa am ku mu wax ci mbooloo ci kër ga ni ko dafa am lu mu ko jox, ni ko ci ab xaalis, ni ko na ñaan sunu borom mu taw. Mu ne ko man ñàkk ma naan sama bopp dara moo tax mu ñëw ci këram, moom mi doomi Serigne Touba ak bëgg a xet li ko tey ak ëllëg, mu dema ñaan loob taw. Mu làmbaat poosam ni ko sàllaw san jibu ji 2000 yi ci des, ne ko ndigal la, na ñaan la. Bi mu ne ko ndigal la nag, jëmm ji nu xam sax Sëñ Cheikh Mbacke dañu woon fu ngeen fekk lu baax na siiw, safaan ba ngeen maandu ci. Moom it ginnaaw ndigal li ndikk na, mu ne ko kon lu waaye di bañ bu tooy na ko fat. Mu fanaane taw, yenn taw, Sëñ Blaat gont dem belal am fa 3 fan. Waaye ci ëllëg si Sëñ Blaat dafa woote ni laajte ndax xam ngeen diw mii lu ko may lii. Am nañu dégg waxam, mu nee ni Serigne Saliou Touré fekk na loolu, mu ne ko ah Mbacke sàllaaw boo nu ci baaxee ñu jël. Mun leen dafa maa bëgg rek, bëgg sëriñ bi ba tax mu féeteeg man, jëlul soxna, nanguwut am doom, nanguwut am kër, looloo ko may lu ne toq ci xelam Yàlla def.
Yàlla def.
Kon bëgg-bëgg mooy li am solo. Lu fi bala mbir balaa nga caa jariñu da nga koy bëgg.
Da nga koy bëgg, waaw wallaay.
Mbir da nga koy bëgg door caa jariñu. Gis nga Alxuraan dafa ne yaa ayyuhal lazina aamanu izaa naajaytumu rasuula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Nuyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéen saaba yi, ak loxoy neen bu mu amati tere na. Sadaxa yonent du jël sarax, waaye boobu mooy tekki addiya. Ndax ki nga xam ne mënul jóg dem fenn lu dul taxaw jullit yi, mbiri jullit yi itam, te soxla yu bari aju ci kawam tam war ko doxal, am ñu ci moom lañ yaakaar, indil ko addiya lu am solo. Xam nga li ci addiya waxtaan wi du ko maye. Kisa bi attanu ko. Waaye itam fa xaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa, daf ca teg zalika xayrun lakum wa atharu, fa in lam tajidu nag fa inna Allaaha gafurun rahim, mu ngi ci Mujaadala. Loola moo gën ci yéen, gën a laab itam ci ngeen ñëw jël loxoy neen nuyoo ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu itam ku ko dégg la woon. Maa ngi wax ni am na ñu daan jël sax addiya jox ko dese dara, waaye moom lépp la jël jox. Gis nga yonent bi mu am na bis muy laajte benn laajte ni nañ préparé, kenn ku ni am lu indi, ñu préparé jëy si osra. Booba am na ku ko yot 20 000 francs, dese 20 000 këram. Ñu am na sax ñu bari ne Abdourahman ibn Awf la. Mu ne ko barakallahu fi ma atayta wa fi ma abqayta, fi ma abqayta. Li nga joxe Yàlla na ci Yàlla defal barke, waaye la desit ci kër gi Yàlla ci Yàlla def barke. Waaye am na ko dafa ñëw lépp jël jox ko, am na ñu jiiñ ne Aboubacar la. Moo tax Sëñ Tuubaa daan ko waasa nabi bi amwaalin waan kaxawu bintan walam yaaru shakkun wa inkaar. Nee ñu moom dafa jël lam amoon lépp. Am na ñu tudd sax ñu bind ni 200 000 francs la amoon ci alal yooyu jooy jamono. Waaye daal ala kulli ak nag lu mën a xew, nee ñu moom ba mu déggee loolu lépp la jël yóbbu.
Waaw, miraas boppam.
Waaw, foofu itam mën nga fi déggee Seydina Ousmane Noreyni. Moom it tamit bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na itte ci jamono yooyu, dafa jël alalam yëpp jox ko ba financé guerre yi. Waaye itam ci tënk fi mu bëgg dikk rek mooy am na li olof naan yomb fay na jombas.
Waaw.
Ba wis ko am naajo sax. Waaw, ba wis ko am naajo, ndax moom am na baat nabi ila fajirin yërumu lahu riddan minallahi, lu doy waar la nag. Baat la wax, fanaan fii lu madi la. Fanaanal na. Waxuma kilifa day toll foofu ku mu bàyyi xel, mat naa bàyyi xel genn genn ku bu mu la xool rek. Diw waxuma nag baata fanaan na kan nabi yu kuñ yónni kuñ sol ka fan ila fajirin ba fajar. Lu ko taxoon muy yërumu lahu riddan di ko sàkku ni ngërëm minallahi. Moo tax mu teg ci saa tafdil kubaar. Am moo tax asab na tey wa ridwaanan wa maxfira is anu xat ut ijaaru wa is ar wa fii xaala nabi Usmaanu yasfau fii sabiina alfan wa kulun aqoohu naar. Bokk na ca la wax de. Wa fii juróom-ñaar 70 000 yooyu dañu war a dem sawar. Ñu ku ak bakkaar, amuñu gërëmal wayju, mosuñu joxe benn addiya, amuñu julli, sarak, koor, dara lu ñu leen nangul. Ñooña dana ci jël 70 000 ci benn gu addiya boobu mu joxoon yonent ci alayhi salaatu wasalaam. Kon gis nga joxe. Ne li si yatluuna kitaaba laay baax na. Wa aqamu salaat, waaye wa anfaqu mimmaa razaqnaahum sirran wa alaaniyatan. Dañu wax ni yarjuuna, Alquran nee na yarjuuna tijaaratan lan taboora. Ñiy julli baax na. Yatluuna kitaab wa aqamu salaat baax na. Taxawal julli. Waaye nag ñi joxe seen alal di dimbalee te Yàlla rek tax. Te Yàlla rek tax nag laa wax. Ñu bari nag mënatuñ ko nag. Mënuñu ko. Ñu bari jalaatub jal lañ man. Waaye dimbalee ngir Yàlla. Ndax Yàlla sax lim na ñun war a jox ak ñoo xam ne dañooy sàkku ndimbal, dañ leen a war a fekk jox leen, ndax la yasaluna nasa ilhaafan mina taxaffufi. Waaw, yaxsibul axniyaa al jaahilu, ndax seen axniya al jaahilu al axniyaa mina taxaffufi. Waaw, ñooñu nga xam ne la yastatii'uuna darban fil ardi, ñooñu sax dañ leen a war a fekk jox leen. Suñu borom lim na ñooñ ci inama sadaqaat aaya lil fuqaraa wal masaakin, dañ leen a war a yëkkati jox. Ndax saa yu la Yàlla joxe lu la ëpp dala koo séddale loo.
Wér na moom.
Waaw, bu la joxee lépp rek dala ko séddale. Tey bu dul loolu mu jël ci ay taxes yooyu l'islam moo koy def, ay zakat, dimbali ki waa ci sàllu xurba ak wal miskin wan fi xool ma rasaxnaahu min qabli an yaatiya. Yooyu ci li nga fi dépensé, li nga fi fekkoon wuutu ci keneen tañ la ciy wuutu. Ndax am nattu la, ñàkk nattu la. Yàlla di lu duy poche nattoo ko nit, woyofal poche nattoo ko, waaye lu ci ne teral na ci waaye du mën a ci waay. Fa amal insaan isa mabtala rabbuhu fa akramu fa yaqul rabbi akrami, waaye ama isa mabtala fa xadara alayhi rizqi fa yaqul rabbi ahanani. Kala kala ba laa tukrimuna yatima. Léeg-léeg poche fees muy nattu, léeg-léeg poche woyof ba doo mën a am 200 francs muy nattu. Bii boo ko muñee mu teral la, bii boo ko delloo mu teral la. Booleeg nag dikk gi mu dikk ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, jébbal ko boppam, jox ko léppam. Ma dikk foofu tuuti ci loo xam ni bala may dikk dama lay xamal ni la mbooloo xëyee na fi. Déglu bu baax. 10h15, 11, 5 heures moins quart ñu tàbbi àjjana te kéefër lañ xëyaale. Julli maa ngi ci télévision, julli wuñu, wóoruñu, nattuñu asaka, saraxi wuñu, néewuñu astaxfirullah, néewuñu laa ilaaha illallaah. Ba pare dañoo xëyoon di songi mbirum Yàlla. Demal jàng suuratul Araf wala Xasas. Ña nga xam ne dañoo sànni yëpp ni sujadaan ni amana bi rabbil alamina rabbi Moussa wa Aruna, dañ doon daaneel si mbirum Yàlla muy Moussa. Xëy kër Firawna ak seeni 10 heures moins quart laa la wax. Ndékki bu suur, ndékki wàlli kéefër, fas yéene daaneel si Moussa, war fanaane àjjana. Dem na banaa leen la ko xatti ana aydikum wa arjulukum min xilaaf suma la usallibannakum ajmain. Maa dagg benn tànk gauche, dagg loxo droite, daaj put ci baat ci ëkkub tàndarma tàndar. Waaye teewul itam nee na rabbana afrigh alayna sabran. Liñ bëgg daal suñu borom wa taw wafanaa muslimina, nanu yóbbaale ngëm. Suñu borom a sar si seen xol ba mu fees dell ak liimaan, ñu gont fanaane ko àllaaxira, tabbi àjjana. Kéefar lañ xëyee de, xëy mu naaj takkusaan laata jant yi so ñu tabbi àjjana. Nga xam nga lu leen ko may? Nangul waaye Yàlla.
Kon dafay mel ne
Cheikh Ibra laa wax de, nangul waaye Yàlla, déggoo dégg la ma.
Waaw.
Xëyee kéefar fanaane àjjana, waaw.
Allahu akbar. Kon dafay mel ne Cheikh Ibra Fall moom c'est loolu. Xam naa daal li ma déggee fi ma déggee ci yow mooy dafay mel ne kon bi mu ñëwee ci li mu fekk Alxuraan jàngale woon ko lépp, Cheikh Ibra Fall daal daf ne kon nit ki boo ko yoreel boobu mu faat, koy fay borom muy ko ko doon. Kon daal Sëriñ Tuubaa moo doon yonent bi, Cheikh Ibra ñëw na nañ fay si bor bi ci Sëriñ Tuubaa.
Wax moom Sëriñ Tuubaa dama in kuntum yonent bi alayhi salaatu, in kuntum tuhibbuuna Allah la alquran fattabi'uni yuhbibkumullah. Moom moo ko doon. Te it nag waalam bi anna awliya wasilin maa wasaloo ila ilahi al alamin bi kasrati al amali kas salaati wa hajji baytillahi wa zakati, bal wasaloo ilayhi bi riayati li jumlati al aadabi bil inaaya. Sëriñ Tuubaa wax nag lii ma lay wax nag ma nga ci diiwaan ba Sëriñ Abdou Lahat Sëriñ Tuubaa dajale woon, te Sëriñ Abdou Lahat sooy bu bind ko. Jombul mi ngi may dégg wala kenn ci njabootam mu binduloo ko Sëriñ Abdou Lahat Sëriñ Sooy bu diiwaan boobee ca tontu ya aju ba yooyu ak ndénkaan yi Sëriñ Tuubaa defoon. Lii ma la nettali, Sëriñ Mor, boo demee di nga ko fekk Sëriñ Tuubaa daan maa ngi lay xamal waalam na nga la wóor ni la awliyaaw yu màgg egguñu ci Yàlla ci ay jullee ki woor ak jëf yu bari ak zakka. Nee na ñu ko amu ni bal li fi nekk bal lil idraab la wasalu ilayhi bi riaya ci riayati li jumlatil adab, ci sàmmonteeg mboolem teggeen yi ak lan mu ni bil inaaya ak ndimbalul suñu borom, sàmmonteeg mboolem teggin yi ak ndimbalul suñu borom, ca lañ àgg ci Yàlla. Waaye egguwuñ fa ci bari jëf ak bari julli ak bari natt asaka ak bari koor. Loolu moom Sëriñ Tuubaa ko. Te Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam na ni doon na wa maa yantiqu anil hawa. Dégg nga mas naa wax ni mag la, jullit la, gëm na Yàlla. Xanaa loolu ku ne nangu na ko. Waxuma sax wàllu yoog ay mayam ci Yàlla ak yooyu ñu xamuñu ko, ndax xabat maqaami an siwal baaqi. Waaye da mën ngaa d'accord ki mu ku ma mën a dégg nag, mën ngaa nangu ni jullit piir la ak xan moom, mën ngaa nangu ni itam am na xam-xam. Waxuma ne moo fi raw sax, bu la neexee bul ko wax man, bu la neexee ki ma mën a dégg. Waxuma itam bii, waaye am na xam-xam gi moom kenn du werante ne borom xam-xam la, du jaayin. Loolu kenn du ko werante Sëriñ Tuubaa. Ëpp na nag loolu mënuñ si ko misaal, nun xamuñu lu mu doon. Waaye nag ci ki may waxal bu ko neexee ne dégg ci ni jullit la, mag la, borom xam-xam la, ragal na Yàlla itam.
Kon am na responsabilité boo xam ne bu ko jëlee bind ko, am na fu mu ko teg. Boo léegi nag musta nangu 1000 francs ci loxoom, du ko denc ci poosam, mbubb yi amul poos, ñi muy woo afram xar jox ko, waxuma jënd Coca Cola mbaa jaar. Kon am na loolu su ko bindee teg, am na fu mu ko teg moom Serigne Touba.
Wallaahi, loolu wér na moom.
Loolu itam na nga xam ne kon wax ji na nga ko déggee noonu Serigne Touba. Fa kullu man bi xayrihi raama raama tiba raama tiba fay noo yoxramu fawzan wantifa Masaalikul Jinaan. Boobu téere moom mën nga ko am ndax soriwul. Waaye nee na képp koo xam ne sàkku nga egg ci Yàlla ci lu dul lii di ab yar ak teggin, Sëriñ Tuubaa nee na ñàkk nga fa yoxaramu fawzan, ñàkk nga ak texe yow ba noppi, wanti faa ak njariñul àdduna ak àlaxira du too ko am. Te maam Cheikh dafa njëkk indi li mu njëkk indi mooy toroxlu ak teggin, wàcce boppam, def bopp mu jaam, lu mu jur mu def ko jaam ngir feeñal jën jëm bañ naa ko dafa dof, dafa dof. Wàcce boppam mu jaam. Ku ne xam na fa mu bokk, waxtu wi ma ko mayul. Ku ca judd woon na ngay falu buur, waaye dama ne daa jaay lépp jëndee ko lan li Sëriñ Tuubaa ne woon Rasulullaay fii ko sahaabi fii ko iyaabi, man daal dem ak dikk ci yow laa koy def. Lii la Cheikh Ibra def Baabul Muridiin. Bu ko defee li annahu bihi ila rahmani yasilu abdun abdun wa ilal jinaani. Sëriñ Tuubaa leen lii ma wax ci la jaam di tabbee àjjana ëllëg, ci lay àgge ci Yàlla mu yar ki teggin. Nee na leneen lu mu doon bu antu yar ki teggin doo dem. Tey doon na day sëkk ñu jël jës bu dinaa indi léegi wax yi ñeneen ci moom ñoo xam ni ay seere la, ay boromi xam-xam la. Waaye
bala ñoo dëkk ci loolu, sëñ Cheikh Awa Balla, dafay mel ne kon ci biir waxtaan wi indi nga ne fi dimension fi sëñ Tuubaa toll ci Yàlla ak ni ko Cheikh, ni Cheikh Ibra ñëwee rek, ñëw na damb sëriñ bi rek, ñëw jàngal nit ñi loo xamante ne bii mooy li ñuy mën a toppe Sëriñ Tuubaa ëllëg ba lañ bëgg nu am ko. Loolu lu muy lu am solo. Muy Sëriñ Tuubaa fees dell te fees àgg, te xëy na maanaa ñu ko toppoon am na loolu umpale woon nañ ko ci moom. Cheikh Ibra ñëw comme ni ma waxoon Baye Cheikh Ndiaye daa bay ne ko njëkkuma kër sëñ Bamba, waaye lu fa baax maa ko fa njëkki. Ñëw fekk ñu topp sëriñ bi, waaye xëy na ñàkk a xam dëgg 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 dëgg, comme ni nga koy waxee ci teen tool boo xam ne wurus ak jamaa ca nekk, xëy na nga xam ne boo ko exploité woon tuuti commencé womal. Mu mel ne ñu ci bëri xëy na xamuñu woon ne dëgg dëgg sëriñ bi fii la toll, waaye Cheikh Ibra yëg-yëg bi mu am ba ñëw rek xam ne lii mooy àqi sëriñ bi, nii lañ war a defal sëriñ bi, nii lañ war a topp sëriñ bi. Ba tey képp ku mën di roy ci yoon wi, looy mën di roy ci Cheikh Rafal nga koy royee, comme li sëriñ Modou Abdou Khadir waxoon ne ak koo mën di doon su fekkee amoo leen loo koy royee, moom seere na la séqeegoo ab jógu jëm sëriñ Tuubaa. Mu mel ne kon loolu pour nga dellusiwaat ci ni Cheikh Ibra dégg woon Alxuraan ba wax ne arafu Alxuraan woon na sëñ Bamba wax ne waaye araf wu ne jëf naa la tax mu jóg. Kon dafay mel ne Cheikh Rafal dafa jëf Alxuraan. May dégg ci borom xam-xam yu bari ñuy wax naan kàddoom sax boo ko déggee te dëppoot Alxuraan waxu ko. Te wax nga ko ci sa biir wax ne Cheikh Ibra dafa ñëw fekk Alxuraan mu jëf ko. Dégg naa ci borom xam-xam muy wax naan am na ku mu fekk muy firi Alxuraan, mu ne ko ay araf du waat kenn, Alxuraan wax la joo xam ne jëf lay tegtale, wane nit ñi jëf ji. Mu mel ne li nga indi lépp dafay complété lool rek ci ne Cheikh Ibra Fall moom xam na ne Serigne Touba daal li ne ci moom njariñ la loo xam ne àndut ak lor comme ni ko Serigne Touba binde, te itamit jot na ñëpp jóg jariñu ci, te moom moo war a wane yoon wi tax ñuy jariñ ci Serigne Touba. Seydina Aline, lu am solo la sëñ Aline, sëñ Cheikh Awa Balla indi.
Lu am solo la.
Ci ni Cheikh Ibra dégge woon Alxuraan diggante saxaaba yi ak Rasulullah, ni leen Alxuraan jàngale. Cheikh Ibra Fall ñëw wane na rek la sëñ Tuubaa waxoon na saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine, nga xam ne lépp lépp rek lim xàll lépp, ndax bañ ko laajee nag sa yoon foo ko jëlee def na ci Alxuraan, te leer na kon yoonu Baay Faal Alxuraan la.
Day dellu si sëñ Mamour, dañ koy jaajëfal bu baax a baax moom sëñ Cheikh Awa Balla, ndax day dellu si nettali bu siiw boobu ñuy wax si Cheikh Ibrahima Fall, di wax naan arafu alquran bu jóg, Sëriñ Bamba leeral na lu tax araf boobu dikk, waaye arafu alquran bu jóg rek man jëf naa lu tax araf boobu dikk. Te soo xoolee lim fi lim ci ay alquranu karim lépp méngale ko ak Cheikh Ibrahima, da ngay xamante ni Cheikh Ibrahima alquran rek la doon jëfee. Ñëw nag ñun ci kon sootu Xujuraat ci ay aaya yu bëri yoo xamante ni ni nga ko waxee dafay leeral ni mooy li Cheikh Ibrahima di si Serigne Touba mu woon la mu ko jëlee si saxaaba yi nga xamante ni Serigne Touba Xaadim Rasul moom wax na ko, moo doon xarfan bi xarfin Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon loolu la doon jëfee si biir kër Serigne Touba Xaadim Rasul. Xam nga ni si biir alquran buñ ma ko mayee, sunu borom mu ngi naan wa ma aataakum rasul fa xusuuf wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu mel ni Cheikh Ibra dafa mel ni aaya boobu la doon tegtaloo, ndaxte nag yonent sallallahu alayhi wa sallam bu leen dikkee mbir na ngeen ko topp, bu leen teree bu ngeen fa jaar.
Mu mel ni tere yi sax daf kaa yàkkale moom lu jëm si taalibe yi. Won leen nan lañ ko war a mën a soree. Waaye daf ñu woon dann Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon day dellu si lu am solo li nga xamante ni jar na bàyyi xel, jar na jëlee njàngat, jar na jëlee bind. Moo sànq li mu doon nettali si kilifa gi nga xamante ni xëy na sax du nit ku ñuul, ku weex la. Ak li mu bind na naan képp ku ne maanaam sëriñ bi su waxee nga ni ko lu tax sax maanaam sëriñam, maanaam doo jariñu, maanaam doo texe sax baat boobu xam naa ni boo sàgg noonu lañ koy tekkee, doo texe. Mu mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, maam Cheikh Ibrahima Fall dafa gis ni suñu borom teg na ko wàccuwaay, mu jël wàccuwaay boobu, dégg ko bu baax nag, te fu mu ko déggee si waxu suñu borom subhaanahu wa taala, tax mu daal di fay teg Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ba tax nag léegi li des ci ñun mooy nde balaa may jàll foofu sax wax na lu am solo si wàllu joxe bi, lépp day mandargawaat rek di dëggal li nga xamante ne moom la doon wax si alquraanu karim, ni jëfi Cheikh bi yëpp dafa méngoog alquraanul karim. Ndax aaya bu siiw boobu nga xamante ne léeg-léeg dañ koy wax lu bare bare yoon, daa jar a bàyyi xel, day dëggalaat li nga xamante ne wax na ko si wàllu jëf ji rek. Ndaxte nag jëf sirran wa alaaniyatan, ñaar yooyu yëpp mel na ni maam Cheikh Ibrahima Fall doon na ko jëfee si yoonu Serigne Touba, ci ni mu gën a selle ni ko alquran jàngale, du am dara lu mu si yàq. Waaye am na si boo xamante ne mu ngi naan hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min adabin alim, maanaam tegtal leen commerce boo xamante ne da leen musal si mbugal. Damaa dégg borom benn xam-xam, benn borom xam-xam, sëñ Xaadim Njaay Kaar, ñu ngi koy ziar sax bu baax a baax. Mu mos a wax ni ku baax lool, mu mos a wax ni maanaam ñaan bu la nit ñaanalee yàlla na nga dugg àjjana, baax na lool, waaye ñaan yàlla na nga mucc si sawara moo gën. Ndax àjjana suñu borom li muy def ñëpp fa la ñuy mujj. Kon day doon loo xamante ni ku mucc si mbugal rek, aljana ko xam na ni mooy sa tàppuwaay. Te suñu borom soo déggee li mu jëfandikoo si ay boobu, tunjiikum min adabin alim, lan la si teg? Na ngeen gëm suñu borom, da ngeen di jihaad si yoonu yàlla, wa tujaahidu fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum. Ba pare zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Mel na ni in kuntum taalamuun boobu, bu fekkente ne xam ngeen, yaakaar naa ne xam-xam boobu moom la Cheikh Ibrahima di jëfandikoo. Ba tax na daal wax dëgg yàlla, li si def sëñ Cheikh Awa Balla, sëñ Mamour, mooy jéem a xool ñun ñi nga xamante ni ñoo ñëw di ay taalibe, nan lañu war a mën a joxe suñu lépp Serigne Touba Xaadim Rasul ni ko Cheikh Ibrahima jàngale. Ndax xam naa fi may daanelee mooy, dama dégg ku baax nettali nii sëñ Modou Moustapha Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ba ñuy jamono ji ñuy liggéey jumaa yi Touba, dafa dajale mboolem taalibe ñi mu amoon maanaam si waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ni leen liggéey suñu Bàmba bi samp, ku si nekk naka nga si nar a demee. Si ni ñu nettalee xisa bi, xam naa ni pour mu gàtt rek, jarul di ko kii. Mu ne leen ku nekk maanaam ni dinaa si barkeeloo ni kii dinaa si barkeeloo, ba jamono jooji ki ëpp lim si barkeeloo si ay taalibe, yaakaar naa ne mu ngi si joxe woon 100 000 si jamono jooju. Mu doonoon xaalis ba ñenn ñi man ñi di ko yéem. Mu leen ah yéen de ay jàmbaar ngeen lool, waaye man de fekk liggéeyu Sëriñ Bamba baa ngi fi, man maa ngi fi, moom ma dara.
Waaw, loolu
nga xamante ne kon dafa joxe léppam. Kon ñu nit yaakaar naa ne xam naa dañ ko bàyyi.
Loolu wér na, loolu wér na.
Ngir ñu joxe suñu lépp maam Cheikh Ibrahima, ñu jox lépp suñu lépp maam Cheikh Ibrahima Fall, jox suñu lépp Sëriñ Tuubaa.
Loolu wér na. Loolu moom Cheikh Ibrahima leen ko jàngal. Ñoom ñi ak njabootam.
Joxe lépp.
Joxe lépp, ndax suñ ko masaan a jox ndigal sax, moom sëñ Moussa Fall dootul leble, du maye, du saraxe, fekk ndigal la àggu te day ñàkk këram. Sëñ Modou Binta Fall doon na ko ci loolu, su masaan dem xel comme day ñàkk buntu kër gi. Loolu lépp nag dañ koo jàng ci Cheikh Ibrahima, ndax xam nga li nga wax léegi da nga wax lu am solo, mooy li Cheikh Ibrahima jël lépp jox Serigne Touba. Waxoon na doom ji sëñ Modou Moussa Fall moom, mu ne ko càng gi ak njaam ngee fi nekk. Modou Moustapha, càng gi ak njaam ngee fi nekk. Jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi. Ndax su ngeen ko defee dana dem ba seen njaam gi mu ne dëgg na càng gi. Kon Cheikh Ibrahima dafa ñëw moom xam ne wax ne leen lu sëñ Bambay def ma koy def du am. Dafay mel ne kon fii jamono toll nag nga xam ne ñëpp duñu jug ngir roy ko wala boog diir ay mbiram ak i yëngoom. Ñooñ dafay mel ne sëñ Cheikh Awa Balla am na message bu am solo bu ñu war a jot ngir ni Cheikh Ibra topp woon sëñ Tuubaa ak ni mu ko doon liggéeyale, loo xam ne dana doy sëkk leçon ci ñoom ngir mu xam ne Cheikh Ibra ci lii la nekkoon.
Ah, Cheikh Ibra moom ni mu topp woon sëñ Tuubaa, da ngay delluwaat ci alxuraan ba noppi. Daraballahu masalan rajulan fihi suraka mutasaakisuuna wa rajulan salaman li rajulin hal yastawiyaani. Mu ngi si Mor suñ borom def ni jànq bi wala boy bi wala xale bi nga xam ni Cheikh Awa Balla Seck wala Alaaji Ibra Cuun ba ak Alioune Badara ñoo ko bokk, ku ne joxe 1000, weer wi dee ñu fay ko, ak ki nga xam ni Alioune Badara rek ko moom, ndax ñooy am.
Fekkee da nga ko ni kaay boyaloon fonde, mu ne ko waaw, attaayal, mu ne ko dama la doon defarloo café, ma ko lalal ma, mu ne ko dindil ma, yeewal ma xar yee ba noppi. Rajulun fihi suraka mutasakisona wa rajulan salaman wala salaaman, bu la ci neex jàmm jàng al yastawiyaani, ki kenn moom ak ki ñëpp bokk. Cheikh Ibra Sëñ Tuubaa mas nañ misaalu jébbuloom ba ne Yàlla mi ko moom moo ko ne jeex. Kon joxe sa bopp ba mu jeex, waxuma nag joxe lii teel yi du xooloo fi sal mi kaaf lislaam yi sax da nga koy dugg ba mu jeex, jël léppam mbaa nga bàyyi léppam. Moom Serigne Touba ko moom, moom la jox léppam, comme ni Serigne Touba ne woon cas ci do noonay Cheikh Ibrahima Faty Maam Thierno, ñu bàyyee leen ma ko, moom moom ko, mu moom moom mu féetewoo ko, doon na ko, mu doon na ma. Sëñ bi daa moom it kii ba muy misaalu jébbuloom bokkut ak koog nag, ah maag Alioune Badara ko bokk. Léegi foofu bu la nit ki moomee moom si lépp day moomaale ba moomaale si lépp ba tey. Ginnaaw bu mu joxee sëñ bi ba noppi.
Dafay mel ni waa Régie dafa am. Jërëjëf waa Régie, jërëjëf ci publicité yu am solo yooyu. Li ngeen di gis nii am na lu leen waa Lamp di waajal, waaye fii ci kanam di ngeen ci xam dara, incha Allahu. Sëñ Cheikh Awa Balla, tubaarkàlla, fi nga doon dugg dafay mel ni am na solo lool.
Waaw.
Ci fi Cheikh Ibra toll.
Waaw, xam nga ku ñu moom ak ku ñu bokk laa la wax. Moom Serigne Touba ko moom. Ci lu wóor. Am na bis waxtu marax, defe naa ni Serigne Touba am na mu koy seetloo ci lu siiw. Waaye bu ko ne Ibrahima Ibra Fall, ndax gis nga ko? Mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis.
Nga xam ne du ko wax gisuma.
Jàngale wu réy ngoog. Déet rek, waxuma gisuma, déet laa la dul wax.
Du ko wax.
Kii nee na li ma lu tax ku ko wax Cheikh Mawl ay nay ni moo way Cheikh Ibra xas fuqta rijaal justal majaal wasalta xaqan li zil jalaal ba ci xadan yekunu kalbara. Nee na bu ëllëgee da ngeen mel ni melax bi leen di texe. Moom loolu la wax. Kooku nag moo wax ni naar bu xonq laa la wax de, waxuma la mun ñi ku dund dëkk ak moom. Moo ni man xaala li seyxihi li ma lu tax arf istisfaam boobu lam yufliha abadan. Nee na ku ne lu tax lii rek sëñ bi. Waaye léegi kon nen xanaa sëñ bi nuy dimbali, waaye da nga ne waaye sëñ bi daal daa waroon a dëgg dëgg, daa waroon daal bu ñëwoon dëgg-dëgg sëñ bi warul woon a dem fee, warul woon a ñëw heure bi, warul woon a waaye nañ
Warul woon a wax lii.
Def ko def déedéet, parce que dafa bokk ci sifaatu murid sadiq as sidqu fi mahabati saqi sumam tisaali amri ay suwarat ak tal ixtiyaar. Borom yoon wee wax ni li tax a nekk murid, faw nga bëgg sëriñ bi ba noppi bàyyi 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 gaaral. Moom dafay am, da ngay bàyyi gaaral, tal ko ixtiyaar. Loolu nag Cheikh Ibrahima moom daf ca woor. Danaa ci indi léegi waxi borom xam-xam yu bari léegi incha Allah bu nu ko waxtu yu mayee. Waaye Cheikh Mal ay ne ay dara lii mu wax, Cheikh Ibrahima jëf na ko moom. Ibrahima ndax gisagoo ko? Mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis de.
Ko bëgg a gis.
Maa ngi koy bëgg a gis de. Aw jàngale wu réy ngoon te nag allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana, Alxuraan neen ulayka allazina adahumullah wa ulayka humul ulul baab. Da ngay dégg wax topp la ci gën a rafet. Alxuraan ay wax la, dañ koy jàngale di dégg ko jëfe ko.
Jëfe ko.
Waaye nag du caagi ni loolu Cheikh Ibrahima da ko doon jëf di ko wax, nit ñi di ko gis. Xanaa xamoon ni baat bii ko Serigne Touba jox. Serigne Touba nee na muy baatu zikr. Nee na képp koo xam ne bëgg nga ko, bëgg nga ko dëgg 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 dëgg. Fa man yurid kasfa lazi tadammana fal yutlixi dunya talaaxan bayyana. Képp koo xam ne bëgg ngaa xam dëgg dëgg laa ilaaha illallaah, am secret yi, xam ko, jëfandikoo ko, am njariñ, da ngay fase àdduna moom. Tey nee na talaaxan bàyyi na passé mu leer nga koy fase moom. Kasfa lazi tadammana ba muy wax ci ama daaw ma sikri foofu akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru xat qultu salika bila asrar wala bali sabil inkar. Ba muy coow ci sikkar ba yàgg na ni dëgg-dëgg ku ko bëgg a am. Xanaa defe naa ni sax wax nañ ni loola tax mu orienté Cheikh Ibra ci laa ilaaha illallaah babul muridina. Nee na fal irsaadu nee nañ sabab booboo tax mu orienté ko ci directement ci laa ilaaha illallaah bu féete woo.
Fase woon na àddina de moom.
Déggoo li ma la wax, dama ne la wax nañu ni ulama yu bari nee ñu looloo tax mu orienté ko directement ci laa ilaaha illallaah, parce que fase àdduna yombul. Talaaxan bàyyi na, waxuma nag bàyyi na. Fa man yurid kasfa lazi tadammana yutliqi dunya talaaxan bàyyi na. Ku bëgg am laa ilaaha illallaah ak secret ak njariñe, ndax moo gën ci luy bawoo ci làmmiñ, moom la moo gën ci luy bawoo ci làmmiñ, moo ci gën, moo ci gën. Laa ilaaha illallaah moo ci gën. Nee na waaye ku ko bëgg talaaxan bàyyi na, da ngay bàyyi àdduna. Moo tax moom ñu ni looloo tax Serigne Touba orienté ko far ci laa ilaaha illallaah.
Garab ñoo jub nga sikkar ak yooyu yëpp am na fi, xew na fi. Donc moom Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, dañ ni wa rasu kullu nafin wal maziya ala ittifaqil qawmi sidqu niya. Bépp bopp njariñ ak i may ci dëppoog borom xam-xam yi, dëppoog wax ja waxkat yi, borom xam-xam yi, sëñ bi nee na mooy as sidqu niya, mooy dëggal yéene. Ma taaluqin bila tazabbu subi fa faasa soo iradatin lam ca boole kook aju bu amul genn deng degg. Ñu ne ah, mu ne waay waay texe na, fa faasa texe na. Ñu ne ah, mu ni kan? Mu ni soo iradati, borom murit bi, borom nammeel bi. Ci lan? Mu ne ah, lam yartadi, ko amul sikki sàkk. Si Ibrahima amul woon benn sikk ci loolu. Ah, waaye nag nit ki nag ku ko bëgg nag, ah, innal muhibba liman yahwaahu tabaaw, ku bëgg nit xanaa di nga ko jéem a topp ca lam nekk. Ah, su ko defee bi muy gis Serigne Touba, gis ko yombul, julleegul géej, tukkeegul, jaraguñ ko 500 xàjje fee, dugaluguñ ko ci puur, booleguñ ko gaynde gi, dajeegut ak tubaab. Dañ ñu woon ab sëriñ la, borom xam-xam la. Mu ñëw ñu du sëriñ, du borom xam-xam, mooy Rasulullah, kii moo wut Yàlla ci kaw suuf. Xamal ko itam ni ko loola danañ ko wax ci kanam, su fekkoonte ne ndax daf ñëw rek ni ko dama bëgg yegg ci Yàlla. Def na isaara yu ko Sëriñ Tuubaa xamal ko ni ko su doon bàmmeel bi rek laa fekk ñu wan ma ko, danaa ci am ni mu bëgg. Mu ne ko may Moustapha alayhi salaatu wasalaam, ndegam biddiw yi tiimoon na ko, li ma wut ci moom danaa ko am. Lii moo xew Mbàkke Kajoor.
Ñoo bokk pas-pas.
Moo tax xaala baabu shaa'iri, benn borom xam-xam bu mag nee na bii ji nag mooy Ibrahima Fall Babul Murid, ay bi Cheikh Ibra lahum baddatil aadaabu fa tasafu biha wa kaanu anil aadaabi xad raqado. Nee na bii ci Cheikh Ibra Babul Murid, bii ci lamp bii ci maam Cheikh, ñu ne amu ne baddatil aadaabu, ci lay teggin feeñ ak Yàlla. Kan mu ni lahum ñeel leen ñoom ñëpp taalib mu leen koon fa tasafoo bañ melowoo nag biyaa ci ñoom, wa kaanoo te nekkoon nañ anil aadaabi ci yar nag xad raqadoo, dañ caa nelawoon, xamuñu ko woon. Benn waykatu birit kilifa bu baax, ba'du shu'araa yi muridiin, kii wax na mbir de bii bi Cheikh Ibra ay bi Ibrahim, ñu ne amu ni lahum baddatil aadaab, teggin yépp ci moom la feeñe. Ñu ne ko kañ? Mu ne fa tasafu biha, bañ melowoo ko ñoom gaañe, wa kaanu te nekkoon nañ anil aadaabi walis ay teggin xad raqadoo, dañu caa nelawoon, xamuñu ko woon. Mu ne doon ñàkk bëgg, waaye fi ñuy teg sëñ bi mais xamuñu ko woon ba mu ñëw solli ko neen nii la. Mu ne ba mu ne ata sayxu, ata dikkal na sayxu sayxan aarifan lil ilaahi yuwassilu yabxi bi aqwamil xaali. Ata dikk na fii nag la jébbalu ga moom Mbàkke Kajoor jaayante bi. Ata sayx dikk na, ata dikk na yabxi di sàkku sayxa Seex Ibra, ñu ne kan? Mu ni sayxan aarifan, sëriñ bu xam Yàlla boo xam ne yuwassilu dana ko àggale lil ilaahi ci Yàlla bi aqwami aali ci gën ngaa jubub mbir. Léegi nag wa abda isaaratan lahu, wa abda lahu isaaraati, nee na mu feeñal ko ay junj. Déggal la muy wax Mbàkke Kajoor, kenn wax li ci borom xam-xam yi de. Wa abda lahu isaaraati, mu feeñal ko ay junj, junj yan yoo xam ne bihaa ci junj yooyu ci dara ci lay xamee, bihaa ci junj yooyu setqu dëgg, setquhu ak dëggalam. Kan sayxunaa sunu sëriñ Tuubaa, suñu sëriñ ba, sunu sang ba, kan man ka nga xam ne nuuruhu leeram nga muta la la mi ngi dégg dégg di feeñ fu nekk ñu sëriñ Tuubaa. Nee na suñ sang boobu da ko feeñal ay junj, muy junj yam doon junjanteeg moom ca Mbàkke Kajoor. Fa arshada, dëggal waa ji li mu wax, fa arshada sayxu lil bay'ati, fa arshadahu, sëriñ bi daal koy orienté directement lil bay'ati ci jaayante. Kon sëriñ Tuubaa la, parce que fekkoon na fa la ca des, waaye ku dul mooy fekk na fa la ca la fa nekk. Waaye fa arshadahu sayxu xaa lil bay xaa ilan, mu orienté ko directement ci jaayante. Léegi dama bëgg a yegg ci Yàlla, ah nangam yi dama bëgg ci Yàlla nangam, mun ko ci sunu borom laa jëm, te su fekkoon sa bàmmeel am ko.
Dana ma doy sëkk.
Ñu wax, mu wax, ñu wax, dama bëgg egg direct ci Yàlla. Fa arshadahu nag mu daal di koy orienté da a sayxu Sëriñ Tuba kan Cheikh Ibra lu mu ko def lil bay'ati ci jaayante. Léegi nag lu mu ko wax nag xaa ilan loo, mu ne ko nag kon yow nag Ibrahim, mu ne ah, mu ne ko léegi kat xaa ilan loo, mu ne ko sum wooral, mooy bàyyil sawmu, mooy bàyyi dunya àdduna bépp, tafus da nga am mi ngi saali ci àgg rëkk rëkk ca Yàlla. Léegi yow bàll àdduna fii ci Mbàkke Kajoor, yow bàyyil àdduna, ginnaaw ci Yàlla nga jëm, man danaa la yóbbu ci Yàlla.
Waaye déglu lii rek, bàyyil àdduna, sum anni dunya, waral walis àdduna, bëggatoo dara, bàyyi fi àdduna ak lu aju ci àdduna yi. Tafus da nga texe, dinaa la yóbbu bi wisaali ci àgg ci Yàlla rek. Yaa ngi dégg? Soo bàyyi àdduna dem ci sunu borom, ndax boo demee ci sunu borom, bala ngay dem nag, bu immatuka faa sa yitte na golle yëkkati ko wala tekkoon na nga nekk yow Ibrahim. Sëñ Tuubaa koy wax de ci Mbàkke Kajoor. Ñu ne ah, mu ni ko laa iradatin, boroomu nameel, bëggal rek, doonal murit rek, wa azmin, te da nga dogu tanaan da nga am maarum, te lii ngay sàkku ci man Xaadimu Rasuul da wóor na man da nga ko am, doona ji daal ci lu dul werante, yow Cheikh Ibrahima. Waaye nag balaa booba, wa min nii la tarum, bul sàkku ci man, déglul bu baax, wala tarum min nii, bul sàkku ci man xarisan xad yu silu ko mbaar mu lay keral ci àdduna fii moom, bu ko fi sax mbaar, dégg nga, mbaar la ko wax de.
Waaw.
Wala tarum min nii xarisan xad yu zilluka, wala tarum, bul sàkku mukk min nii ci man Sëriñ Tuubaa xarisan, mbaar moo xam ne mbaar mu nga tax xad yu silu ko booy keroo, déedéet, fii balaa àdduna yow.
Bëgg ko fi woon de.
Moo tax man ara kasfa ladi tadammana wa taliqi dunya talaaxan bayin ako jafe. Ku bëgg lam laa ilaaha illa, Sëriñ Tuubaa nee na bàyyi la àdduna ba nag fase ko, ako jafe fase. Bu ko defee yow bul sàkku mbaarum nga tax fa maqsadu ko sëg jublu yow Ibrahim. Sëriñ Tuubaa wax ci Mbàkke Kajoor, déglu baax sax, fa maqsadu ko sëg jublu yow Ibrahim. Mbàkke Kajoor laa lay nettali di.
Jaayante ga.
Fa maqsadu ko sëg jublu yow Ibrahim, mu ne ah, uxraa nay ëllëg, bu muy fii dara, fa njariñ amee njariñ daal, fa kër yene fii moom mati atun lil axira li man ahsan rukuba, jaar waay rek la, waaye fan jëm te yow du fa doy, jublul foofa. Nu boole la ak borom foofa nga xam ni kum fa jox nga géegal te dootoo soxlaal keneen. Fa maqsadu ko sug jublu yow Ibrahim, uxra nay ëllëg rek. Wa naylu kamaali, bëggal amul mat ba àgg ci góor Yàlla yi ba jiite leen sax, rombal dugal alkamaal rek, amal aji Yàlla ja, loolu nga soxla wutal, loolu am na fi nag. Te kenn mësu koo dégg. Léegi nag bi mu ko waxee loolu, fa maqsadu ko sa jublu yow laa wax Ibrahima, mu ne ah, mu ni ko uxra ëllëg, fii moom ba ko fi, waaye dafa fas àdduna leer na.
Waaw, wér na moom.
Wa naylu kamaalin, amul mat rek, jublu ko egg ca Yàlla ji itam. Léegi su ko defee ba loolu amee nag, fa bàyya amu daal di tërbiyewu nag, tënk ñu nërëm nag àgg fa bàyya, jébbal ko léppam. Kan la? Mawlaana Xadimi Muhammadin, sun sang ba. Mu ne kan? Mu ne Xadima Muhammadin, liggéeykatu kuñ sant ka. Ala hasihi, ci yële yëf, yabxi, muy sàkku nag riddal mutaali, ngërëmal aji kawe ja rek. Ko maa ngi nag ngërëm, awma lenn soxla ku dul yow, bëgguma dara lu dul egg ca sunu borom te am na fa. Bi jaayante yi amee nag ba noppi, mu wax ko ba noppi, jëfe ko, wëlbatiku nag, waaw, samaan wa taatan, liggéeyal Sëriñ Tuubaa, liggéey boo xam ne bii ñëpp teg nañ seen ba te xanaa xamu ni ku dox benn jéego jëm ci Yàlla, Yàlla dox fukki jéego jëm ci yow. Boo doxee benn jéego jëm ci Yàlla, sunu borom dox fukki jéego dajeeg yow. Tey nag faw sunu borom fay ko, ndax Yàlla inna Allaha laa yuxliful mi'aad. Dafa wax ci Alxuraan ni man yasfa shafaatan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yasfa shafaatan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kaana llaahu ala kulli shay'in muqita. Sunu borom ne ku sos lu baax bàyyi fi booba addunay tukki, ñu da cay fay dërëm tànk, dërëm tànk. Fii ne boo demee ci jàkk ji def fa courant, amagul woon courant, wala ñu installé ko ba noppi defaguñ cee lampe, nga dem jënd benn lampe def ci, saa buñ ko taalee fay la ci dërëm tànk. Waaye itam keneen ku ca roy, bu lakkee lampe lakkee, ku ko sensé ñu fay ko ca, fay la ca. Mu tax ku terale ci burit ci yoon wi, ab sëriñ raami fee fokk mbaxana lamb sa poos yuuxu ñaqal ko ba tooy xib, ñu fay ko ci Babul Muridiina dërëm tànk ca Mbàkke Kajoor. Sunnatan hasana falahuu ajruhaa.
Loolu mooy la Sëñ Tuubaa waxoon sax, xawma gën kër, waaye sama kër gi lu fay liggéey Seex Faal am ci wàllam.
Gis naa sëñ Modou Aminta Fall mu baax ma. Kab yóbbu sikki, kab yóbbu sikki. Sëñ bi kiy joxe moom du perte. Xanaa xamul nit tabax na junniy jàkk, nit joxe tibbub ceeb benn palaat ëpp ko toyaaba. Toyaaba benn palaatu ceeb. Sëñ Modou Aminta kab yóbbu sikki la indi ak 100 millions yooyu cib këll la ko def, bëtam siggiwul, sukk raam sukk ci suuf, siggiwul, gis sëñ Saliou yi Muy mi sëñ bi mi nga mu ni dënn ni mbëtt tëdd la tëdd keroog. Boobu taalibe yomb. Muy dënn bi ak ñàkk moon sa tet mun ko war na ku Yàlla bind waaye yaa ko jëkk. Koo xam ne buñ la nee kaay liggéey ma sama kër gi, nga bàyyi sa kër. Doomam de faatu na, bàyyi ko xel koom ñëwul. Soxnaam faatu na, ñëwul. Rakkam faatu na, muy denc kenn ñëwu ko tàggee sax far mu ne xel koom. Ñett yi da fekk na sëñ Moodu Aminta doomam, rakkam, soxnaam, ku ne faatu, mu ne ci liggéey ba rek. Yooyu nag ndeysaan dafa pour ma dellu la kàddu gi léegi daf sëñ Fallu Mbàkke bu baax mi nga xam ne jaaxal ñëpp. Te joxe exemple ba tay ci Cheikh Ibra. Waay bàyyi Cheikh Ibra waay. Gis nga kooku sama waaja sëñ Abo Madiana Mbàkke, way juru sëñ Abdou Aziz mu baax mi borom fédération Sëñ Maçon, sama xarit. Way juróom nee na sëñ Fallu wilaaya gi da koo jege, ma nga ci catti làmmiñ wa ak tuñ bu tàccoo dawal. Waay bàyyi Cheikh Ibra waay, xanaa xamoon ni Serigne Touba moo wax ci Ceyeen: awma doom, awma rakk, awma jarbaat. Sëñ Fallu ak sëñ Modou Moussa xam ne ñoo moom wax ji. Awma rakk ji, sëñ Moussa ba xam ne moo moom wax ji. Awma jarbaat, sëñ Mor Roqi bu sa xam ne amul wax ji. Keroog lañ jaayante ñoom. Bi'tu banna wootee sëñ Touba ji bil irada ji sëñ Fallu ji lakkum li koy oxa bi xarit aada min ba'di mastaraytuma mi ni aada la foofu la amee xëy na man Ceyeen la amee. Bu ko defee ku leen roy jariñu. Cheikh Ibrahima nii pour ma jox la sëñ Modou Aminta Fall nii, sëñ Fallu xéwlu na ba noppi, woo sëñ Cheikh As Faye, sëñ Modou Bousso pour ñu xéwlu ci sëñ Modou nga tëdd fee. Bi nga ko joxee moom raxasuma la naan këppoo këll ba. Sëñ Cheikh As Faye mi moo ko nag sëñ Modou Aminta Fall de naan na raxasuma ba jël kii. Sëñ Fallu ne nii fii lañ jaar ba raw ñëpp.
Jërëjëf sëñ Cheikh Awa Balla. Dafay mel ne ba am na mbokk yu nekk ci, xam naa di fëgg ci ligne bi, waaw, di yëglu. Xam naa ñu jaar rek ci 88 628 19 07, 88 628 19 07. Képp koo xam ne rek bëgg na tàbbi si ci jotaay bi, 33 824 52 81, 33 824 52 81. Bisimilah. Bisimilah mbokk bi, wàññil télé bi tuuti. No tudd? Waaw, dafay mel ne kooku génnaat na. Tubaarkàlla sëñ Cheikh Awa Balla. Bisimilah mbokk mi. Waaw, waaleykum salaam. Bisimilah, noo tudd? Waaw, bisimilah. Dafa mel ne kooku génnaat na. Waaw, 88 628 19 07. Képp koo xam ne bëgg na tàbbi si ci jotaay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Ñu leen di ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar, yokkal kàddu gi tuuti.
Waaw, ñu ngi ziar suñu daal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Maguette Dieng ci waa Guédiawaye.
Ok, sëñ Maguette, ana waa Guédiawaye?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Di ziar Alioune Badara Ndir moom.
Waaw, tabarkalla.
Ak sunu baay bu baax boobu.
Tabarkalla.
Xam ni miin nañ kàddu gi lool. Rawatina jotaay yu mel nii. Ñu sama mooy ñooy rafetlu waxtaan bu baax. Di xam ni teewoon nañ leen bu baax a baax di Yàlla. Naan li ngeen waxee Cheikh Fall moom. Ni Cheikh Fall moom kenn mënu ko xam. Naan pour Sëñ Tuubaa rek Cheikh Fall mënu ko xam. Ndax yaakaar naa bi ngeen commencé émission bi tey, saa yu mu ñëwee rek di ngeen jàngaat leen Cheikh Fall. Te yaakaar naa ilaa yow mi di moom nii lay demee ba keroog ñu teew si suñu borom ba tax daal ñu leen doon lay ñaanal bu baax.
Jërëjëf.
Di leen ñaan Sëñ Tuubaa kàtt na leen bu baax.
Jërëjëf.
Ba yéene ji nga am si liggéey Cheikh Fall, Yàlla na suñu borom matal lépp te ngeen amee ni ngeen ko bëggee te ñu ànd ko yéen. Wax dëgg Yàlla am nañ coxee loolu si yéen.
Tubaarkàlla.
Mais am ñu leen di leen ñaanal bu baax rek.
Tubaarkàlla.
Te di sàkkuwaat seen ñaan nag bu baax.
Jërëjëf.
Te nga xam ne Yàlla na suñu borom matali seen yéene bu baax wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ak moom suñu cofee la ñuy wax rek.
Jërëjëf.
Ak yéene jëm si yéen rek. Waaye Yàlla na Sëñ Tuubaa tabax.
Jërëjëf, amiin. Cheikh Ibra, jërëjëf. Jërëjëf, tubaarkàlla. Waaw, bisimilah mbokk mi. Tubaarkàlla.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Noo ngi ñaan, dañu ñaan Sëriñ Seex Sidi Muxtaar Mbàkke yàgg fee Noo ngi ñaan Fall, dellu ñaan Fall Njaga Yaara. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fee Fall, yàgg fee Fall, yàgg fee Fall Njaga Yaara. Ci barkeb laa ilaha illallah. Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Jërëjëf.
Jara am maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Baye Moussa.
Baye Mamour.
Ñu ngi siyaar Baye Moussa.
Baye Badara, ñu ngi leen ziar ñëpp di ziar suñu baay boobu, suñu baay Cheikh Awa Balla Seck.
Jërëjëf.
Cheikh Ibrahima lépp daal.
Wallahi.
Lépp Cheikh Ibrahima la, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubaarkàlla.
Ñun bëgguñu ku dul Serigne Touba, Cheikh Ibrahima Fall.
Est-ce que.
Billahi wallahi tallahi, kenn Serigne Touba, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf Serigne Touba.
Tubaarkàlla. Jërëjëf sëñ Moussa, tubaarkàlla, dugg bi am na solo lool, jërëjëf. Bisimilah mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, noo tudd ak fooy woote?
Cheikh Modou Mamoun Mbow, Mamoun Ndaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Yal na Yàlla nangu siyaar kooku.
Maam Cheikh Ciss mu Cheikh Modou Falilou Fall.
Maam Cheikh, ñu ngi siyaar bu baax a baax.
Ñu ngi siyaar bu baax ndaw yaram.
Yal na Yàlla nangu siyaar bu baax.
Ñu ngi siyaar suñu baay boobu.
Cheikh Awa Balla Seck.
Cheikh Awa Balla Seck, ñu ngi koy siyaar bu baax. Ñu ngi koy ñaanal sëriñ bi wóolu ko te kàttanal ko barke Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu Alioune Badara bi ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Suñu Cheikh Ngounda ñu ngi lay siyaar bu baax.
Tubaarkàlla.
Maanaam Cheikh Ibrahima fu mu daa doon loo xamante ni buñ ci doon wax fii ba keroog saa di tax it dara du doy. Ndax Cheikh Ibrahima day koo xamante ni mbiram new ci ay kàggu. Moo tax daa yéeme daal, daa yéeme. Mais peut-être ni ko suñu baay doon waxee rek, suñu taxaw bi ñu ngi koy siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Moom Cheikh Ibrahima daal kéemaan la daal. Wala Cheikh Fall. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax. Yow suñu Modou Mamoun, yow ñu ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci barke ci sa barke.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Bisimilah mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Kooku. Yëkkatil kàddu bi tuuti.
Dama bëgg a leb tur bi nag.
Waaw, bisimilah, yëkkatil kàddu bi tuuti.
Waaw, man ne maa ngi sant, damay sant rek.
Waaw, jërëjëf.
Sëñ Awa Balla Seck boobu.
Jërëjëf.
Moom laay sant, wax dëgg Yàlla, li mu wax ci Cheikh Ibra rëy na.
Ndeysaan. Ndeysaan. Est-ce que
Ndeysaan. Tubaarkàlla, ndab bu feesee Ndeysaan, ndab bu feesee tuuru.
ñaanal nu rek. Ndeysaan.
Waaw. Tubaarkàlla. Bisimilah mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum salaam.
Waaleykum, waaw, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Sëñ bi nga def waay?
Waaw, tur wi?
Tur bi Cheikhouna Diop.
Sëñ Cheikhouna, jërëjëf Diop.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax a baax.
Yàlla na Yàlla nangu siyaar bi.
Naka yaram ba deful dara?
Ñu ngi sant Serigne Touba rek.
Siis naka yaram mi?
Sant bu baax sëñ Aliou.
Alhamdulilah.
Tubaarkàlla.
Waaw, dañ doon ziare rek.
Jërëjëf.
Di rafetlu seen nekkin. Waaw, di xam ne moom Maam Cheikh Fall dañoo woon yoon wi moom. Waaw, te xam nañ ne moom ku jaar ci yoon da nga mucc àdduna, mucc àllaaxira. Waaw, te doomu aadama tamit nekk murid saadix dong maanaam moo ci am njariñ. Waaw, loolu moom ñu leer la moom. Waaw, di leen ñaanal yéen nag taalibe bi, seenu taalibe yal na ko suñu borom sàmm.
Amiin barke Cheikh.
Ba li ngeen yéene liggéey ci télé bi lépp yàlla na àgg foo xamante ne bii wees na seen njort.
Amiin barke Cheikh.
Waaw, ñu tàggatoo na di ñaan suñu Sidi Moxtaar mu yàgg fi te wér lool.
Amiin.
Waaw, bépp kilifa diine ci barke Serigne Touba, mucc àdduna, mucc àllaaxira.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf, kooku moo doon auditeur bu mujj bi, kon mën nañoo tëjal ligne bi su ko defee ñu yeggale rek ak tënk sëñ Cheikh Awa Balla. Tubaarkàlla, dafay mel ne gis nga murid yi boobu ba léegi ndeysaan ñu tàbbi si ci jotaay bi am ci yëg-yëg bu baax a baax nag. Xam naa waxtu bi sax dafay mel ne dab nanu, xam naa rek dañuy jéem a tàggatoo. Su ko defee ñu waajalaat beneen jotaay. Di ziar bu baax comme ni nga ko waxee ne sëriñ Cheikh Khadim Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Waaw, jëy ku baax.
Waaw, di ziar bu baax a baax.
Xanaa lu yell la, ndaxte Cheikh Ibrahima li mu ñu lebal. Lu ko ku mel ni sëñ Cheikh Khadim Fall bu taxawee te taxawal lu mel nii. Yaakaar naa ni jéem a barkeelu si njukkal gi nga xamante war nañ ko delloo. Kon sëñ Cheikh Khadim.
Waaw, xam nga sëñ Cheikh Khadim, wax naa ko man. Wax naa ko ci yeneen itam plateau, wax naa ko ni ko lii jëf ju rëy ju màgg la, waaye day jëfi Serigne Touba moo tax mu toll nii. Ju mu defoon ni, xam nga rufiatil aqlaam wa jaffati soxof.
Nee nag suñu borom ba mu ne kun la noppi ci lépp. Waaye waxoon na ni itam liggéey bii waxtu sàngam di 1er mai, surtout Cheikh Ibra Fall bu ñuy wax Cheikh Khadim moo koy yëkkati ci waxtu sàngam teg ko ci kanam tali bi. Loolu itam ji dafay fekkoon na muy noppi bu yàgg ci azal. Suñu borom ba mu ne kun la noppi ci lépp. Li Alxuraan ndax maa faratnaa fil kitaab min shay'in. Bu ko defee moom mi ko Yàlla jaarale ci moom it nag, li Alxuraan di wax wa maa yulaqaahaa illa zu hazzin aziim, ku amul sens rëy am na loo xam doo dajeeg moom. Ndax liggéey bu toll nii waxuma sax moom, waaye ña ca bokk ak ñi koy wuy, wax naa ko fekke ko jar na dox ba faatu, ndax dafay taxawee taxawaayu jihaad. Jihaad nag zalika bi annahum laa yusibuhum zama'un wala nasabun wala maxmasatun fi sabilillahi wala yati'una mawti'an yaqisu bihi al-kuffar wala yanaalu min aduwwin naylan illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allaha la yudii'u ajra muhsinin. Loo def fattoog fakkastaloog tilim ak poussière lépp dañ la koy fay. Moo tax ab yoolam ñu di ko jóor muy bis bu màgg bu am solo bu taxawal, te loolu nag mooy li am solo. Booy def it nag koo gis teral ko, lee nga teral ko Yàlla teral jóge fa tedd faw. Boo def koo gis teddadil ko, lee nga jéem a teddadil ko Yàlla teral jóge fa moom muy tedd, yow nga teddadi. Te Seex Ibra ñaqam wii ci Sëriñ Tuubaa wu rëy wii faw suñu borom fay ko ñaq wu rëy wii mu ñaq laa wax ci Sëriñ Tuubaa. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa jamono yi mu tolloon nañ ku indi ak sendal, mag ñi xam nañ ko, bu ngeen ko xamul yéen, ak sendal sax mu duyal la ko. Man daal xay sun afaada la woon manistafaada, waaye lay sun abada ida du ay la woon, waame wuy sottil ko taatan la woon rek, di gaynde guy fàdd noonu buy jommale. Noonu la woon, wallahi xay sun sakkoori la woon di lay sun kafoori moom Sëriñ Tuubaa doon na lépp ci Rasulullaay. Ku mel ne moom ba wax ko li mu wax yonent bi moo fi amul woon. Yëkkati nañ xasaayit ci biir njaareem mu la xasaayit di ko awu sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba baag mun an ko wax li sama sang ba mu ne ko Mbàkke waa si Yàlla attane yow rek a lim ne waa si Yàlla attane ku mel ne yow ba wax la ko fi amul. Keroog ñoom taalifoon da leen koo jox ci ay ak i mbaj la fa ne woon yëpp da leen koo jox addiya. Kon jël yi murid yi yàgg na fi. Nañ góorgóorlu ci liggéeyu Serigne Touba bi te roy ko ak taalibe. Sëñ Fallou nee na ak a jëpp ak a dig taalibe ci gën. Suñ la xasee ne yaay Baay Fall bi mooy yaay liggéeykat bi, yaay joxekat bi, yaay ki dul gaaral dara, yaay ki nangu. Moo tax sama waa ji ma tudd léegi Abdou Aziz Abou Madiana ñu tuddee ko Baye Fallou Serigne Bara, sëñ Sidi Mokhtar ko tuddee. Maa ngi toog ak Alaaji Ibra Cuun. May nuyu nag bu baax a baax a baax, ginnaaw waxtu waa ngi nuy dab njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara gi ak itam sëtam bu baax boobu yaayam. Waaw, fa laa jëm, sëñ Basiiru bu Géejawaay fa laa dëkk man. Muy sunu sëriñ di sunu lépp, féetuñu di sunu sëñ Tuubaa. Waaye itam rakkam di ñuy wax soxna Zeynabu di doomi Sëriñ Bara ca Touba, ñu dafa bokk ci muy première ñu ni turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall wala moo ci mag. Sëñ Baara yu xew dama nekk télévision sax, waaye turandoo waag la diggante Cheikh Ibrahima ak sëñ Baara waxin wa daa am lu ca xew. Moom mooy way juru sëñ Basiiru Mbàkke Jaxate mii sama waa ji ci Maris. Di ko nuyu, di nuyu soxna Soxna Mbàkke, waaye di nuyu itam njabootu sëñ Cheikh Awa Balla gépp, sama turandoo baaxo ci xalifa ba sëñ Maam Thierno, waaye ak Maam Mor mi nga xam ne mooy caat mi nekk fii, waaye njabootu sëñ Modou Awa Balla ñëpp, di nuyu bokki jullit yi, bokki Taalib yëpp. Di fàtt rek ni sëñ Cheikh Khadim, ñun Taalib yëpp ñu ngi koy gërëm, rawatina ñu féete fii ci région du Cap-Vert. Ginnaaw waxtu wi daf ñu daal, ñu ñaanal ko te sàkku ñaanam. Te it muy bis bu màgg boo xam ni wax dëgg Yàlla moom nun noo ko waroon a fay di ko wax. Waaw, moom noo ko waroon a fay di ko wax, ndax daa xam ne fekke ko ñu boole la ca jar na lu nekk. Yàlla Yàlla guddal seen fan nag, fay leen, def leen jàmm. Asalaam ba beneen yoon ñu waajal ko nag incha allah ci kàttanu Yàlla.
Incha allah, jërëjëf. Kon ñu tàggatoo rek ni nga ko fi nga daanelee fay tàmbalee. Jeex bu baax a baax Serigne Cheikh Khadim Fall, moom sëñ Khadim, moom sëñ Mor Talla Fall, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, ci bis bu am solo bi nga xam Nee naa jullit yëpp la ko defal, murit yëpp la ko defal, Baye Fall yëpp la ko defal.
Le 1er mai.
Ndaxte fi mu ne nii li sëñ Abdoulaye doon wax naan képp ku liggéeyal murit, ku liggéeyal sëñ Tuubaa, murit yi ñoo lay fay. Mu doon lu am solo. Kon moom lii nga xam mu koy defal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko defal kon sëriñam ba maam Cheikh Ibrahima Fall, ñun ñëpp la koy defal. Kon nag Yàlla na si dëppoo ngërëm moom Serigne Cheikh Khadim ci bis bu am solo bi di 1er mai. Xam naa alxames bii di ñëw bu dellu si incha allah stade Demba Diop, ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, xam ni mooy màggalu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ëpp solo fii.
Incha allah. Bu génnee mbedd yi panneau publicité yaa ngi fi.
Si Dakar.
Fii ci Dakar, waaw.
Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, Yàlla ñu Yàlla yóbbu ak jàmm. Di ziar bu baax a baax nag kon Ku si mel ni Serigne Fall moom Serigne Modou Fall Fall moom Serigne Modou Aminta Fall, ni nga ko waxee, nekk sëñ Moustapha Fall Mbar, duñ ko fàtte benn yoon. Di jeex si ñoom sëñ Modou Fall si daara ji. Daara maam Cheikh.
Waaye ñu yóbban ci sëriñ bi nag siyaar bu demee ci sëriñ bi moom mi del léegi ci xalifa général de Mouride de Cheikh Ibra Fall. Waaw, mu ngoog sëriñ Cheikh Jëm. Kon nag yow boo demee dénkaane waat fa taalibe yi bu baax.
Maam Saliou Fall moom sëñ Cheikh Ngounda duñ ko fàtte. Liggéey bi mu am Ngunda Fall moom sëñ Fall Abdou Sakkoor duñ ko fàtte, sëñ Bara Fall Ngunda, mboolem waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, xam naa ne ñoom ñëpp safoo nañ leen di leen wóor la rek. Wax dëgg Yàlla, di leen ziar, di leen ñaanal bu baax nañ ñu taxawoo, di gën a sàkku si ñoom ñaan, di la ziar bu baax a baax sëñ Mamour si Pastef geeg si liggéey bi. Yàlla na ngeen dëppoo ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall.
waaw, émission bi
Wax dëgg Yàlla, di ziar bu baax a baax waa kër Baye Cheikh Ndaw yëpp, wax dëgg Yàlla.
Waaw, ñoom nag loolu lu matoon nga baal ma, loo matoon dugg la, ndax bàyyam kaana abi mu ne su ko wax ndax Alxuraan falaa tuzakku anfusakum. Waaye ndir ndiim gis nga ñii ay sang lañu.
Dëgg la.
Yu wóor nag sax ñu ami may. Gis nga way juróom moom maa ngi ci télévision, ñu baax ñu bari wax nañu ni bi mu amee 7 at, ku mu dog sa tànk rek, sa teggit tànk, xam kañ nga judd, kuy sa ndey, kuy sa bàyyi, noo tudd, kañ ngay faatu, da ngay texeem doo texe. 3 fan la bàyyi Cheikh Ndaw am ñu jox ko addiyee gileem, jàpp ci nosu gileem bi addiyee, teg ci loxol ka ko jox nag moo xam moom ne ah kii mat naa jox addiyee. Kon Baye Fall yi ñu doy waar la ñoom.
Jërëjëf.
Sant bu baax.
Tubaarkàlla. Tubaarkàlla, ñu santaat bu baax nag njaboot gi mu fi bàyyi.
Tubaarkàlla, waaw.
Sëñ Amdi Ndaw mooy xalifa bi. Ñu ngi ziar baax sëñ Fallou Ndaw, sëriñ Basiiru Ndaw sa xarit la.
Waaw, sama xarit.
Di ziar bu baax a baax ndeysaan, di ziar sët yi itam, sëti Baye Cheikh, ñoom it ñu ngi ci ay taxawaay yu am solo. Ñoom itamit di waajal bis bu mag bu ñu defal seen maam sax, ñu ngi ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm ak salaam. Di ziar bu baax nag sëriñ Cheikh Khadim, comme ni ñu ko waxee, moom nee naa la sama mbokk la, sama lépp la, wax dëgg sama lépp la, sama kilifa la, sama nijaay la, wax dëgg sama lépp la. Di ziar bu baax a baax itam nag yaa Maguette Badiane, maanaam moom itam di sama maam, di koo xam ne wax dëgg ku may ñaanal la nag, ku mu bëgg lool ndeysaan, di wayjur ci sëriñ bi suñu Cheikh. Di ziar bu baax soxna Ndiaye Xaddim di rakkam, soxna Tay Fall, ñu leen ziar bu baax. Yaa di ziar bu baax sëriñ Xaadim Fall doomam, sëriñ Taala Fall, di ziar bu baax a baax soxna Jee Fall, soxna Maam Say Fall, ñoom ñëpp ñoom itam ñu ngi fii ci Ndakaaru sax. Waaw, Jee ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Di ziar soxna Jee itam mu sëriñ Bada, di ziar bu baax a baax soxna Awa Gaye mu soxna Astou Fall, moom it mi ngi seetaan, kuy topp émission bi la. Soxna Khady Gueye moom it kuy topp émission bi, ñu ngi ziar bu baax a baax a baax. Serigne Cheikh Fall Mboor moom itam day bàyyi xel bu baax jotaay bi. Ndeysaan, barki dem rek mi ngi ma koy wax koroog bi ñu invité sëñ Mountakha Gueye, mu ciy kontaan lool. Waaw, tubaarkàlla, sëñ Cheikh Fall Mboor, waaw, mi ngi koy bàyyi xel baax. Serigne Fall moom suñu wóor aminte moom it mi ngi bàyyi xel jotaay bi. Sëñ Moustapha Mbar ñoom it ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi. Dañ may woo ndeysaan di ko di fàttali ko jotaay bi bés bu set. Su ma ñëwee sax ñëw bis sàngam diw nga woo seqaloon jotaay bi. Loolu wax dëgg ak bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ Idali Fall ñu ngi koy ziar bu baax, Serigne Saliou Fat Saw di ziar bu baax a baax itam nag mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, da ko tàmbalee ci kër Serigne Mourou Moussa Fall ba ci kër maam Saliou Fall Ngunda, di ziar Serigne Cheikh Ngounda Fall, di ko ziar bu baax, di ziar bu baax a baax nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, fàttewu njabootu Serigne Abdou Sakor Fall nga xam ne mooy doom ji mujj a toog ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Abdou Sakor, di ziar Serigne Fallou, Serigne Mourtala, Serigne Moustapha Abdou Sakor, di ziar Maam Ibra Fall mu Serigne Cheikh Fall Mbor, moom itam jàmbaar lool nekk fii ci Ndakaaru, di ziar njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi fi nekk yépp nag, bàyyiwuñu kenn, di ziar bu baax a baax góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ziar bu baax soxna Khady Mbacke moom Serigne Bachirou, waaye moom soxna Asou Fall Mbaar mu Cheikh Ibra.
Waaye nuyu doomam sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim, waaw, jërëjëf, waaw, moom tam ndeysaan.
Xaadim Mbacke, waaw.
Waaw, soxna Awa, waaw, asalem ñu ngi koy ziar bu baax di
Fall ak waa daayira Naylul Maram tamit.
Ñu ngi leen ziar bu baax a baax ci jotaay bi, di ziar bu baax Serigne Bassirou Fall Alxuraan nag, moom itam di jàmbaar, di ku taxaw yoon wi, di jàmbaar, di koo xam ne boo ko gisee rek yokkaat sa pëseef ci Cheikh Ibra. Di ziar bu baax njaboot gi yëpp, Serigne Bass Cokke, ñi leen ziar bu baax, bàyyiwul mboolem rek ni bàyyi xel jotaay bi, ndax mboolem luy ahlu Baye Fall rek jotaay bi duñ ko tardé mukk daal. Bés bu Yàlla sàkk dañ koy bàyyi xel ci kër moom jàmbaar la wax dëgg tey, wax dëgg ñi ngi jégalu bu baax a baax xat-xat yi.
Boole ma ak ñoom rek boo demee daal.
Ñu ngi koy jégalu bu baax daal, di ñaan daal ci barke Sëñ Tuubaa ak jotaay bi, lépp luñ ci bëgg ak lépp luñ ciy séntu daal, Yàlla nañ ci dajee ak ngërëmal sëriñ bi. Di ziar baax soxna Jëbbu Fall di sunu bàjjen, doomi Sëriñ Assane Fall, di ziar waa Daaru Bayre nag, sëñ Amdi Xadi Fall ña nga foofee ca Daaru Bayre ca Thiès. Waaw, sëñ Amdi Nogay Fall, sëñ Maam Cheikh Xadi Fay, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax a baax. Di ziar samay wëllëre nag, ku ci mel ne soxna Xadi Guèye, ku ci mel ne soxna Ami Guèye, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar baax fii ci Parcelles ndeysaan. Di bàyyi xel ñëpp rek ñi nga xam ne ñi ngi doon bàyyi xel jotaay bi, fàttewuñ kenn daal.
Di ñaan Yàlla itam li ñu lépp ñu daje teg tawfeexi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin, amiin.
Waaye jariñu bi ci nit ñi jariñu itam lépp di jariñu ci Cheikh Ibra rek, loolu lépp mbégte la, wax dëgg sant Yàlla la baax a baax a baax itam. Li nga fi indi tey xam-xam la, wax dëgg itam bu dëppoo ak na ko Cheikh Ibra Fall bëggee nag. Waaw, tubaarkàlla nii rek la. Ñu ngi ñaan Yàlla sa borom yàggal la fi. Tey ñaan ci bis boobu ñuy dégg ma seen mu bis suñu Cheikh Khadim bi, képp ku ca teew rek nga daje ci ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko ziar baax a baax.
Amiin, yaa moom Yàlla ko yàgg def Fall.
Tey ñaan rek Amiin, barki Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima.
Cheikh Khadim Yàlla ko yàgg def.
Amiin, bismillah.